Ni leen ko junjee sànq ci boppu xibaar yi, président de la République mu nga woon démb ca Touba, muy tukkeem bu njëkk boo xam ne ci biir réew mi ginnaaw biñ ko fale ba mu jël boppu réew mi ci 2 fan ci weeru avril. Tukkeem bu njëkk, dàllam yu njëkk mu ngi ko sole jëmee Touba, seeti xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bachir Mbacké, fekki ko ngir waxtaan ak moom. Président de la République nag, ba mu fa yeggee, ki ko njëkk a dalal di porte parole bi Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre, mu àndoon nag ak ku ci mel ni Jean Baptiste Tine mi nga xam ne mooy ministre de l'Intérieur, général Jean Baptiste Tine, ak professeur Mary Teuw Niane mi nekk directeur de cabinet. Ba mu demee Touba nag, président de la République Bassirou Diomaye Faye gisante nag xalif général des Mourides, waxtaan ci lu jëm ci Sénégal, waxtaan tam lu jëm ci réew mi. Waxtaanub daanaka lu ëpp 30 simili toog nañ ko ñoom ñaar di waxtaan lu jëm ci réew mi. Ca waxtaan woowee nag, le président de la République jàpp ne lépp luy liggéey ca Touba, rawatina ci wàllu ndox ak wàllu assainissement, dina ci sóobu, te lépp lu sëriñ bi yëkkati niki chantier tam dina ko ci jàppale ca Touba. Abdoulaye Diagne ak Ousmane Diouf.
Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëwoon na Touba, dalal na ko xalifa général des Mourides.
Sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu, di la dalal jàmm ci dëkk bi. Suñ borom kattanal ba yaakaar ji nit ñi am ci yow nga àggale ko.
Noonu muy leeral ci jotaay bi lu tax dëggul tànkam Touba ci jamono ya campagne électorale bi.
Ñu doon moytu lool tamit jóge ci meeting rek jaar fi ak mbooloo mi. Mën na am sax mu doon lu nuroog lu salfaañe li nga xamante ne santaane nga ko ci dëkk bu tedd bi.
Muy tàllal loxo kilifa diine gi ne sumb bi ñoom la ko fas yéene àndal la.
Lu ñuy def rek, lu ñu war a yëgoog yéen la. Ngeen jiital ci seen ñaan, dolli ñu ci seen xalaat, digal ñu ci, ñu jëfee ko tamit ngir njëriñ ci réew mi.
Jamono yooyu le mu fësal yéeneem ci gunge xalif général des Mourides ci liggéey yu mag yi muy amal ci dëkk bu tedd bi di Touba.
Ba lii problème mu ndox ci Touba, muy bi ñuy naan ak bi ñuy taw di sonal doomu aadama yi fi nekk, dinañ ci taxaw bu baax a baax a baax. Liggéey gi nga xamante ne suma nga ko fii bi, rawatina ci université bi, dinañ ci nekk sa wet, ndax xam nañu ne li ngay def defaloo ko sa bopp, Sëñ Touba nga koy defal.
Gan gi le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, gannaaw loolu yegg na ci barabub Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul laata muy foraat yoon wi.
Abdoulaye Diagne, ginnaaw Touba nag, président de la République yegg na Tivaouane. Ba mu demee tam gisante nag xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour. Waxtaan diggante Bassirou Diomaye Faye, président de la République, ak xalif général bi. Moom njiitu réew mi wax na ko taxawaay bi mu bëgg am ngir jàppale dëkk bu tedd ba ci lépp lu jëm ci wàllu modernisation, waaye tam dugal loxoom ca liggéeyub grande mosquée bu Tivaouane. Xalif général des Tidianes nag ñaanal na ko, ñaan tam ngir jàmm mën a am ci réew mi, saafonte, waaye tam lépp lu yëg nguur gi yëkkati niki ay liggéey tamit, Yàlla mën cee teg loxo wis ci ndox mu barkeel. Mamadou Fofana, demub président de la République démb ca Touba ak ci Tivaouane, lu ñu waroon a mën a xaar la.
Waaw, lu am solo la te parce que nag lii mooy Sénégal. Président de la République ak kilifa diine yi ak institution yi fi nekk, mun nañu wax ne loolu moom mooy kàttanu ak doole Sénégal. Loolu également mun nañu wax ne moom mooy secret bi nga xam ne tey moom la Sénégal am ba tax daanaka réew yu ci bëri ñeeñu. Parce que nag ñoom kilifa diine yi ay régulateurs sociaux nañu. Ñoom kilifa diine yi dañoo bokk ci li nga xam ne moom mooy dëgër ndëgër laayu Sénégal. Dañoo bokk ci li nga xam ne tey mun nañu wax ne bu ñu amee jàmm ak salaam nekk, bu ñu demee sax ba foogoon ne gaal ga ma ngay waaj a këpp ci boppam, ñu mën a redresser la barque, nekkaat sur la bonne direction. En partie wala en grande partie war nañ ko delloo njukkal ñii nga xam te ne nii ñooy suñuy kilifa diine. Kon donc c'est important et tey jii nii amoon na solo. Bassirou Diomaye Faye xam na ne nekkatul Bassirou bi nga xam te ne nii dafa nekk ci parti politique, war a mën a am yenn considération, war a mën a am yenn gis-gis, wala muy nangu peut-être ñu koy mën a dugal ci yoo xamante ne nii daanaka ay mbirum jaxase lay nirool. Donc heureusement ba mu comprendre ne en tant que président de la République, fonction boobu dafa laaj nga mën a nekk au-dessus de la mêlée, et loolu dafa am solo. État d'esprit boobu noonu, comprendre ne ñii kat samay collaborateur, Samay kilifa sam dafa nekk ñoo xam ne ñu ma war a mën a am ak man. Donc ma war a mën a ànd ci ñoom ci liggéey bi nga xam ne moom laa bëgg a liggéey Sénégal, et loolu lu am solo la. Bon, malgré que am na yu fi jaaroon yoo xam ne ay wax la ci loo xam te ni li ci ëpp dañ leen ko waxal, mais tey moom wane na ne que boo nekkee opposition ak boo nekkee pouvoir, rawatina nga nekk président de la République, posture yi mënatul bokk. Tey président de tous les Sénégalais la, ba tax na ne lépp loo xam te ne nii daf ko war di jëfe ne moom mooy njiitu réew mi par rapport ak yenn considération ak ñoom seen. Donc je crois que lu am solo loo xam te ne nii war na ci bàyyi xel, te foog naa ne foofu noonu la commencé di teg tànkam quand même.
Dëgg la, jërëjëf Mamadou Fofana. Njiitu réew mi tam ñu ngi fàttali ko ne bind na fonctionnaire yi ak mbooleem agent wu état bi ñu góorgóorlu ci seeni liggéey, ku ci nekk ku ne gën a yokk pas-pas, gën a bàyyi xel sa liggéey ak lépp li mu laaj ci wàllu éthique ak wàllu déontologie, lépp lu mu laaj également ci wàllu yorin wu rafet ak jikko yu rafet, lépp tënku ci ñetti kàddu: jub, jubal ak jubbanti. Loolee nag laaj nañu sénégalais yi ñoom ci seen bopp lan lañ ci xalaat. Ñu bëri nag jàpp nañu ne fi njiit réew mi teg baaraamam foofu la, te fonctionnaires yi ak agent de l'État yi war nañoo góorgóorlu ba buñ leen joxoñati baaraamu tuuma. Reportage ci biir Ndakaaru, Ramatulaay Aka ak Mamadou Ndoye.
Njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi woo fonctionnaire yi ci slogan wu jub, jubal ak jubanti. Lu ni mel nag askan wi daal dinañ koy rafetlu bu baax a baax.
Looloo tax ñu fal leen. Jub jubal boobu lañ bëgg ñu jubal dëkk bi jub. Kayit yi nag waruñu nekk kenn ku ne boolaa ngay jot kayit foog ñu weexal, yooyu dafa war a deñ. Weer bu dee lañ leen fay, kon nag bu ñu ñëwee nit di wut kayit, bu ñëwee rek dañ ko war a signé tàmpal dem yoonam.
Sénégal instant lenn rek moo ko mën a defar, mooy jël administration Sénégal teg ko ci yoon. Parce que mënoo nekk sénégalais ni ñëw bëgg am benn papier par exemple, bëgg a def 2 heures de temps ci administration bi. Am na loo xamante ne si boo ko bëggee da nga koy am si kaw nga génnee xaalis, te loolu du yoon.
Ger moo fi war a jógee. Kayit bu ñu la war a jox nga citoyen war la ko jox normal, di leen laaj xaalis, loolu moo yàq réew mi. Da ngay ñëw ma déposé, nga déposé, nga neexle, man du ma am, moom mu am, wala mu jëkk la am lu yàgg ngay xaar.
Niki noonu ñenn ci askan wi jàpp nañ ni warul yàkkamti dara ci boobu application fii ci Sénégal.
Loo gis début bi dina métti quoi, mais au fur et à mesure ñuy adapté wu, ñu dindi yu bëri, buñ ko dindee am na loo xamante ni si dafay jeex.
Moom lu mu bëgg a def dana ko def. Gars yi liñ ku bëgg a liggéey Sénégal, buñ la ko defloo di nga ko def. Boo ko bëggul nag ñu faxas la rek dem wuti keneen ku ko bëgg a def. Mais nag bu mu ko yàkkamti, na ko def ndànk-ndànk rek.
Njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi encouragé fonctionnaires yi ak agent de l'administration yi, te it di leen woo ci jub, jubal gu mat sëkk.